أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, julli ci ñoñam ak saxaabaam, del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñu ngi woon ci risaala Ibnu Abi Zaydin Alxayrawaani ci baabu maay jum min ul wudu. Firi woon nañ ba am ci 19 darsu wala 20, ba am ci 20 darsu. Tey lañ bara firi ci 21 darsu, mi 21 darsu. Jàngale woon nañ li aji woon ci li nga xamante ni si moom mooy wàllu gëtin. Bañ ci jigee, ñi daal di jàngale li nga xamante ni si moom mooy sëy, lan lay waral. Jàngaloon nañ sëy li muy waral, ndax jigéen ku sëy ak moom danga ko war a jox can wala waroo koo jox can. Jàngaloon nañ ay xeetu sëy yoo xam ne ku ci sëy ak jigéen rek danga ko war a jox li nga xamante ni si moom mooy can, ak jigéen gi nga xamante ni si jëkkëram daf koo fase ñetti fase, bu ci bëggee jotaat naka la war a demee, naka la war a def ba jotaat ci. Yooyu yëpp jàngale woon nañ ko. Tey nag ñi jàngale li nga xamante ni si moom mooy wàllu sëy ci nit koo xamante ni dafay xarmaal wala mi aj. Mu ne wa yufsu dana yàq moom sëy alxajj aj, sëy dana yàq aj. Moo tax mu ne wa yufsu dana yàq sa sarxaba xalal muhrami ci aj xarmaal bil xumrati ci umra, bil umrati ci umra, umratuhu umraam allati mooy ba nga xam ne la yastakmil matul arkaanuha ay ponkam. Mu ne sëy nag dana yàq xumra, waaye kañ lay yàq xumra? Mooy bi nga xamante ni si doomu aadama bi xumra ay farataam matut. Farataay xumra nag ñett la, moom mooy armaal ak dox Safa ak Marwa ak wër Kaaba ga. Bu fekkee ne doxagul Safa Marwa, waragul Kaaba ga, doxagul Safa Marwa, waragul Kaaba ga, armaalagul, su boobaa bu sëyee rek, su boobaa umraam dafay daal di yàqu. Mu ne wa kazaalika ni ngi noonu alxajj aj dafay yàq aj in waqa ndem tàbbina alwat u laal wala alwat u sëy xablal wuquufi lu njëkk mi taxaw Arafa mutlaqan nu mën a demee. Lu njëkk mi taxaw Arafa, su fekkee ne dafa sëy, su boobaa aj gi yàqu na nu mën a demee. Ndax wax nañ alxajju aj daal moom mooy Arafa. Yonent bi nee na aj dëgg moom mooy Arafa. Kon bu fekkee ne daal moom taxawagul Arafa daal di sëy, su boobaa ajam yàqu na ak nu mu mun si demee. Aw baxdoo wala ginnaaw bam taxaw Arafa in waqaa ndem tàbbi na xabla ifaadati lu njëkk warug ifaada. Wa xaqbata wa xaqba ak jamra xaqba yowma nahri ci bisub loj ba te mooy bisu tabaski, aw qablahu wala lu njëkk bisu tabaski. Bu fekkee ne doomu aadama bi dafa sëy lu njëkk taxaw Arafa wala ginnaaw bam taxaw Arafa lu njëkk mi sànni jamra xaqba wala lu njëkk mi sànni jamra xaqba, foofu bu sëyee rek su boobaa ajam dafay daal di yàqu. Kañ lay taxaw Arafa nag? Mooy ci bisub juróom-ñeenteel ba. Su demee ba nga xamante ni ngoon jot na, ci lay dem nag Musdalifa daal di fay jullee timis fanaan fu. Waaye bu xëyee suba ci lay dem Minan. Su demee Minan nag, foofu lay sànnee jamra ya. Ñetti jamra fa nekk. Jamra bu mujj moom mooy jamra xaq ba. Su sànnee jamra xaq ba noppi, ginnaaw ga ci lay daal di wër wër ak ifaada. Moo tax mu ne bu fekkee ne moom doomu aadama bi nga xamante ni si dafay aj, bu fekkee ne taxaw na wa taxaw na Arafa waaye nag sànneegul jamra xaq ba, foofu bu sëyee ajam dafay daal di yàqu. Bu fekkee ne taxaw na Arafa waaye nag sànni na jamra xaq ba waaye waragul wër ak ifaada, foofu bu sëyee su boobaa dafay rey rek li nga xamante ni si moom mooy hadiyu. Kooku daf koy jàngee hadiyu, hadiyu lay rey. Amma bu fekkee taxaw na Arafa, sànni na jamra xaq ba, war na war ak ifaada, su boobaa foofu moom baajee, foofu moom bu sëyee yàqul dara, dara waru ko ca. Foofu moom bu sëyee dara waru ko ca. Waaye nag loolu ñuy wax ne maanaam dafay yàq li nga xamante ni si moom mooy aj gi su fekkee ne sànneegul jamra xaq ba wala taxawagul Arafa, maanaam loolu suñ ko waxee mooy dafay fekk suur tabaski gi paaseegul. Waaye nag bu fekkee fukki suur tabaski gi paase na te mooy bisu fukkeel ba, su boobaa foofu nag moom bu sëyee du yàq aj, waaye nag daf koy jàngee li nga xamante ni moom mooy hadiyu.
Suba foofu hadiyu lay rey. Jàppal ne daal sëy moom mooy yàq aj. Nu borom sharxa bi waxee wala nu taalifkat bi waxee daal, sëy nu mu munti demee dafay yàq li nga xamante ni si moom mooy aj. Waaw, amaa nag bu fekkee ngir Abu Hanifa la moom, xale moom bu sëyee du yàq aj. Ngir Abu Hanifa xale bu sëyee du yàq aj. Waaye fii nag moom dafa tengal ba ne sëy daal nu munti demee rek dafay yàq li nga xamante ni si moom mooy aj. Kon aja ngi noonu. Léegi mu ne la wa yufsu dana yàq moom sëy ba tey asooma koor. Sëy dafay yàq koor. Gan sëy moo yàq koor? Jàppal ne gépp sëy boo xamante ni si dafay waral sangu, sëy boobu moo yàq koor. Amaa sëy boo xamante ni warulu sangu, sëy boobu yàqul koor. Sëy boobu yàqul koor. Waaye jàppal ne sëy bu warulu sangu dafay yàq aj. Sëy bu warulu sangu dafay yàq aj, waaye nag sëy bu warulu sangu du yàq koor. Amaa nag sëy bu waral sangu moom mooy yàq li nga xamante ni si moom mooy koor. Mu ne wa yafsu dana yàq ma xiibul asafati dugg ak bopp saakara zairul anwaahil sawmi ci mboolemi xeetu koor yi. Dugg ak bopp saakara daal su amee rek dafa yàq mboolem koor yi, min fardin moo xam koor farata la, aw tatawuhin wala koor coobarew te mooy koor naafila, wala waqaa dire tàbbinam ala jihaati nisyaan ci anam fàtte. Dire nit ki dafa fàtte sax daal di sëy, su boobaa jàppal ne kooram yàqu na, moo xam koorug naafila wala koorug farata. Mu ne wayal si moo dana ko war alqadaaw fay maal kafaara te ànd ak kafaara fi xamdihi ci tay bi ramadaanil xaadir ci weeru kooru teew. Mu ne nag bu fekkee ne dafa tay daal di dog kooram ci weeru koor woo xam ne weeru koor wu teew la, su boobaa kooku dafay kafaara. Kafaara mooy lan? Mooy mu leel 60 miskin, wala mu woor ñaari weer yu toftaloo, wala mu goreel jaam. Dire jaam néew na ci jamono ji. Su boobaa loolu rek lay kafaara. Kooku nag mooy ku tey dog dagg kooram ci weeru koor woo xam ne weeru kooru teew la. Awel xadaa wala mu fay faqat dong fi xëyri ci budul weeru koor. Bu fekkee ne dafay fay bis boo xamante ni bokk, maanaam bis boo xam ne nekkul ci jamono weeru koor, maanaam mi woor bis boo xam ne jamono jooju du jamonoy koor wala koorug naafila, mu daal di tey daal di dagg kooram, su boobaa dafay fay bis boobu rek, waaye nag du kafaara. Bu fekkee ne koorug naafila moom tay gu xaraam mooy tax mu fay ko. Walaw tatawaan di koorug coobare wa haada lii ma alhamdi mooy ba àndeek tay nag. Mu ne wa ama nis wa ama mahan nisyaani, waaye ba àndeek fàtte fala qadaa déet ak fay ila fil fardi lu may ci koorug farata. Mu ne nag balaa ngay mën a fay koor googu nga xam ne moom nga dog mooy bu fekkee ne da nga koo tey. Amaana bu fekkee ne da ngaa fàtte ci koor goo xam ne koorug naafila la, su boobaa doo ko fay. Lu may nag koorug farata. Koorug naafila moom ku fàtte daal di cee dog, su boobaa doo ko fay. Waaw, da ngay continuer rek. Amaana bu dee koorug farata la moom boo fàttee dog, su boobaa bis boobu rek ngay fay, waaye doo kafaara. Wala tariq xalil ci yoonu xalil. Mu ne wala soo baat bi mooy wax wala soo baat bi wa qadaaw ak fay fil fardi ci farata mutlaqan nu mën a demee. Mu ne daal bu fekkee ne farata la nag moom da ngay fay, bu dee da ngaa fàtte rek da ngay fay nu mën a demee, bis boobu rek ngay fay. Amaa bu dee koorug naafila nag moom doo fay, waaye da ngay continuer. Wa fi nafli bu dee ci naafila bil hamdil xaraami ci tay gu xaraam nag, su boobaa foofu da ngay continuer. Bu dee koorug naafila la, koorug naafila moom bu fekkee ne da ngaa tay dagg sa koor, dagg goo xam ne dagg gu xaraam la, su boobaa bis boobu da nga ko fay, bu dee koorug naafila la. Wala bi talaaxi donte ci fase la battun bu dog, di def fase moo xam ne fase mu dog, nit ki dafa ñëw ne la daggal sa koor gi, boo ko daggu dinaa fase sama jaw, fase mu dog, nga dégg loolu daal di dem dagg sa koor gi, su boobaa da ngay fay. Amaa nag bu fekkee loolu warut a tax daal nga dagg sa koor googu, loolu warut tax nga dagg sa koor. Nit ku ñëw ne la daggal sa koor wala ma fas sama soxna, loolu warut tax nga dagg sa koor. Boo ko daggee nag bis boobu da nga ko fay, dee koor naafila la. Mooy nag ni ki noonu bu fekkoon ne dafa demoon ci docteur mu koy faj, docteur bi ne ko daggal sa koor gi, te mu wóolu na docteur bi te gis na ne docteur bi jullit la, su boobaa dafa war a dagg kooram googu, ndax loolu kat diine moom moo ko may. Ni ki noonu tim bu fekkee ne docteur bi daf ko tere woon li nga xamante ni si moom mooy jàpp, maanaam docteur bala tax mu tere ko jàpp moo ko xam, su boobaa na dagg kooram googu, ndax ñaareel Yàlla may na leen ci wàllu googu, loolu tax lislaam da leen koy nangul. Ni ki noonu tim bu fekkee ne docteur bi moom dafa nekk yéeféer, waaw, su boobaa bu ne ko daggal sa koor gi waru koo dagg.
Ndax mën naa am yéeféer bañ gi nga xam ne bañ na ko lislaam, mën naa am tax mu bëgg koo daggaloo kooram, loolu mën na ci am, moo tax duñ ko nangu. Comme ni nga xamante ni si doomu aadama kenn ku nekk liggéey bi nga xamante ni si moom la la Yàlla jagleel, moom la Yàlla may. Ndax dañuy wax ne ci benn soir yontu Yàlla Musa alayhi salaam biiram du doon métti, mu daal di koy tawat sunu borom ne ko sama biir dafay métti, mu ne ko jëlal yorox laan nga daal di koy naan. Gis nga Yàlla dogalam dafay fekkante ci sabab. Ndax bu fekkee ne tey ji Yàlla moo ñu wax kulloo washrabu, lekk leen ba suur, lekk leen ba suur, naan leen ba màndi. Waaye nag jàppal ne du jël loxoom sexal ñu ngi lekk wala mu tànqal ñu ci ndox mi jox ñu naan. Jàppal ne faaw nga sabablu tubb ci bool bi lekk wala nga jël ndox mi daal di naan. Waaye nag tekkiwul ne yow yaa ko jox sa bopp, waaye Yàlla moo la ko jox. Waaye nag sabab ba ci yow doomu aadama bi la. Bi nga xamante ni Moussa wax na loolu, mu ne ko kon jëlal yorox laan nga naan. Ndax yorox laan boobu mu jël naan moo koy faj? Déedéet, Yàlla moom moo koy faj. Su neexoon Yàlla feebar boobu dal ko moom Moussa mu wàcc ko ci saasi, waaye Yàlla dafa bëgg a xamal ne foofu nit ki daal faaw mu def effort tuuti. Gis nga ko mu naan ko tenewul, mu ne ko ah sama biir dafay métti, mu ne ko jëlal yorox laan nga naanaat. Ba mu ko naanee, gis nga ko ci la Yàlla dogal mbir moomu tene. Loolu bay na xaw seyni la woon. Kon bu fekkee ne docteur boo xamante ni daa wóoloo ko yéeféer la, su boobaa ba ne daggal sa koor gi, waroo koo dagg, waroo dagg li nga xamante ni si moom mooy koor googu. Moo tax mu ne bu nit ñëwoon ne la fasel sa jabar, ma kii dogal sa koor gi, wala ma fas sama jabar bi fas mu dog, loo waru tax nga dagg sa koor gi. Boo ko daggee rek dire koor naafila la, su boobaa da nga ko war a fay. Mu ne ilaali wajhi li may ci anam ka walid ni ki waajur wa cheikhin ak sëriñ wa illam yaxlifa dire gañu. Bu dee kenn waajur la nag wala sa sëriñ, nga xam ne ñooñu moom dañoo am yërmande ci yow, dañ la bëggal lu baax, te it di ñëw di dagg sa koor di la xeñ tiyaaba joo xam ne da nga ko waroon am sa diggante ak sa borom, parce que loolu sañuñu ko. Ndax sëriñ moom ñaareel mooy koo xam ne soo gisee sa xel dellu ci Yàlla. Waajur bu baax mooy ki nga xamante ni dalay topp la Yàlla, digal la li nga xamante ni mooy digleeb Yàlla, tere la lépp loo xamante ni Yàlla da koo tere, kooku mooy waajur bu baax. Xam nga ni ñooñu diñ la sañ a lor sa diggante ak ñoom, waaye diñ la sañ a lor sa diggante ak sa borom. Moo tax ñaareel su ñëwee ne la daggal sa koor gi rek, am na lu tax ñu ne la daggal sa koor, parce que xam nañ loolu gënul ci yow. Kon su boobaa daggal koor googu, jërë koor naa fi la dagal, su boobaa dara du la ca war, su boobaa dara du la ca war. Kon lii daf lay jàngal ne waajur ak sëriñ lu am solo la. Nit ki war na fonk ay ñaari waajuram, parce que Yàlla moo ko fonkloo, ndax Yàlla moo ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Ginnaaw ba nga ma jaamoo yow doomu aadama bi, ginnaaw ba nga ma jaamoo rafetal sama digganteeg man, bokkaale wu maag dara, na nga rafetal jëmee ci sa ñaari waajur. Te it dañuy wax ne sëriñ moom mooy ñaareelu waajur, sëriñ mooy ñaareelu waajur. Te sëriñ tamit war na nekk sëriñ bi nga xam ne soo ko gisee sa xel dellu ci Yàlla. Amaa sëriñ boo xam ne soo ko gisee sa xel dellu ci àdduna, kooku matu sëriñ. Te nit ki tamit képp ki muy def sëriñ, na fekk kooku ngay def sëriñ mu gën laa ragal Yàlla, waaye pas yow mi nga xamante yaa koy def sëriñ nga gën koo ragal Yàlla. Ndax koo xam ne yaa ko gën a ragal Yàlla, naka ngay doolee ko ci moom? Mi ngi mel ni tey ku ñëw ne la man kat damay jàng xam-xam, waaye nag yow mi jàng xam-xam, jàng nga Laxdari yu, jàng xasmaa yu, jàng muxaddima, nga ne da ngay ñëw ci sëriñ boo xam ne moom Laxdari yi kese lay jàng, te yow yaa ko gën a dégg Laxdari, ndax kooku dana la dolli dara ci xam-xam? Xam nga ne kooku du la dolli dara. Nit ki sëriñ boo xamante ni si yow yaa ko gën a ragal Yàlla, soo demee ci moom pour mu jëriñ la, kooku da ngay sonn rek, waaye ak wàññeeku nga fay jëlee, waaye doo fa jëlee ak yokkute. Moo tax boo topp sëriñ, toppal sëriñ bi nga xamante ni moom moo la gën a ragal Yàlla, su ko defee nga mën a dollee ko ci Yàlla. Amaa boo ko fa bàyyee topp sëriñ boo xamante ni yow yaa ko tene ci Yàlla, kooku dafa dollee koo ragal Yàlla, lu may ne sa ragal Yàlla dafay wàññeeku. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.